Biñ leen nuyoo, di leen massawu ci fitna yi nga xamante ni fan yii juddu na ci réew mi, ñu ngi leen di fàttali ni li waral coow li am ci fan yii yépp, lenn du lu sabab, lenn sababu ko lu dul dafa am ñaari doomi Sénégal yoo xamante ni kenn ki jigéen la, kenn ki góor la. Ku jigéen ki, ni ko ko yoon maye mooy dafa jàpp ni dafa am tooñ gu tegu ci kawam, mu tuumal beneen doomu Sénégal li nga xamante ni mooy viol. Doomu Sénégal boobu tamit am na àq ak yelleef yoo xamante ni yoon daf ko ko may. Mu doon ñaari doomu Sénégal yoo xamante ni mbir dox na seen diggante ci yoon. Loolu nag, bi mu tàmbalee ak léegi, ñu am ci ak seetlu. Seetlu gi ci jiitu mooy ki nga xamante ni dañ ko topp tuumal ko, mu am li ma ko fàttalee léegi, àq ak yelleef yoo xamante ni yoon moo ko warlu. Nga xamante ni buñ ko seetloo ni du wuy ci pencu ndaw réew yi fa ñuy wootee loi yi, ci ëttu attekaay yi fa ñuy attee, ak ci gouvernement bi fi nga xamante ni fa la ñuy dogalee li nga xamante ni moo soqee ko ci ëttu ndaw réew mi, amul lenn loo xamante ni worma juddu na ci. Lii nag doon loo xamante ni lu bees la suñu réew, waaye ku ne xam na ni ni nguur di doxee, dina am ay xibaar ak ay xeetu renseignement yoo xamante ni xañ na ñeneen ñi duñ ci jot. Ñu gis te yéen ñëpp seetlu ngeen ko fan yii ñu weesu, démb moo ci mujj, gis ngeen yor ay fital di song bérébu liggéeyukaayu jàmbur. Gis ci yeneen yoo xamante ni tamit yàq nañ seen alal, ñu doon ay nit yuy dundee seen ñaq, te ku ne xam na ni seen yoon nekkul ci lii nga xamante ni moo xew. Ku yor sa magasin wala nga yor sa boutique, tëj ko, nit ñëw dajji ko, jël la fa nekk, te ngay dundee sa ñaq, te kenn xamul ñaata at ak ñaata weer nga dajale ngir yegg foofu, am na tooñ bu rëy boo xamante ni tooñ nañ la ko. Ba loolu waral na gouvernement bi mi ngi ñaawlu lii nga xamante ni dal na ñooñu, di leen massawu, di leen massawu, te wax leen ni réew moom saa su ne, même bu fekkente ni am na xew-xew bu ñu xaarul woon ci ñenn ñi, du tee taxawaay bi nga xamante ni am na ci yépp, dinañ ko taxaw ba mu mat sëkk. Ñi ngi massawu di jaale ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakken ci xew-xew yi nga xamante ni am na ci fan yi. Foofu dama fay wax ni maa ngi woo askan wi, di woo ndaw ñi nga xamante ni ñooy yaakaaru ëllëg, nga xamante ni ku leen woo ci jàmm mooy ki nga xamante ni mooy seen mbokk. Képp koo xamante ni mi ngi leen di woo ci safaan, tegu leen ci yoon wi baax. Te suñu kilifa yi dañu jàngal fii ci Sénégal ni ñu ndaw de moom ñaar lañ ko xamee, mooy sàkku xam-xam bu mat sëkk, waaye tamit ànd ak yar ak teggin ci wax, ci doxalin ak ci jëfin. Waaye am na mbir yoo xamante ni bi mu tàmbalee ak léegi, gis nañ ay kàddu yu ñaaw di jib, yu àndul ak sutura, yu àndul ak ci suñu diine, bokkul ci suñu aada yi nga xamante ni am nañ leen fii ci réew mi. Te ni ma ko leeralee léegi, ndaw moom mooy yaakaaru askan, mooy yaakaaru ëllëg. Seen taxawaay ci réew, taxawaay la woo xamante ni daf ñuy wan nan la suñu réew di war a mel ak nan la nar a mel ëllëg. Su ma jógee ci loolu, maa ngi tamit woo xamante ni ñooy kilifa yi, ndax gis nañ ci wàllu manifestation yi ñuy gis fan yi ay xale yoo xamante ni bu ñu xaymaa seeni at, dañ ciy gis sax ñoo xamante ni diggante 10 at ak 16 at la ñuy am. Di woo kilifa yi nekk ci kër yi, ñu waxtaan ak njaboot gi ngir xamal leen ni képp koo xamante ni mi ngi leen di woo ci safaan ak ci yàq, tegu leen ci yoon woo xamante ni yoon wuy jur njariñ la ëllëg. Bu loolu weesoo, Sénégal dafa nekk réewu droit. Ku wax réewu droit, dama koy faral di wax ci sama kaddu, doon réew moo xamante ni gouvernement bi ci boppam dafa tënku ci yoon, du lu ko neex def. Waaye nit ñi nga xamante ni tamit ñoo fi yeewoo dañu tënku ci yoon, du lu leen neex def. Da nga am àq, am yelleef. Sa àq war nga koo mën a laaj ci anam boo xamante ni dafa dëppoo ak yoon. Sa yelleef, kii nga xamante ni mooy gouvernement bi moom moo la ko war lool. Te lépp loo xamante ni jàpp nga ni jaarul yoon, Am na ay banqaas ak ay tëralin yoo xamante ni ci biir état de droit noonu lañ ko yoonalee. Suñu réew nag dafa nekk réew moo xamante ni dafa aadawoo nekk réewu démocratie. Ñii nga xamante ni ñoo jiitu woon ci bopp réew mi, bu ñu leen limee, di Léopold Sédar Senghor, di maître Abdoulaye Wade, di président Abdou Diouf, ba ci tey son excellence monsieur le président Macky Sall, ñoom excellence yooyu yépp mboole seen boo leen boolee, ku ci nekk am nga taxawaay bu mat sëkk boo xam ne doxal nga ko ci réew mi, indi nga sa wàll ci dëgëral démocratie, indi nga sa wàll ci àq ak yelleefu doomu aadama, nga rafetal ko ba ni nga xamante ni moom la ko askan wi yépp seetloo, gis ay jéego yoo xamante ni dox nga ko ci. Waaye am na loo xamante ni bokkul ci suñu aada, am na loo xamante ni bokkul ci suñu cosaan, am na loo xamante ni suñu doxalin ci suñu biir sax daf ko dàq. Wax bu ñaaw bokk ci, jëf bu ñaaw bokk ci, yàq alalu jàmbur bokk ci, jël alalu jàmbur tamit bokk ci. Waaye gis nañ ñoo xamante ni fan yi seen yitte yépp mooy wax lu ñaaw, yàq, wala nekk ci li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi di ci wax wax yoo xamante ni teggunul. May wax ndaw yi nag, ni ma ko waxee woon léegi, bu fekkente ni tey da nga bëgg am responsabilité ëllëg ci suñu réew, am na loo xamante ni moo war a doon sa taxawaay, moo war a doon sa doxalin. Sa taxawaay mooy sa jàng na mokk, sa taxawaay mooy sa jikko na rafet, sa taxawaay mooy képp ku lay woo ci loo xamante ni dëppoowul ak li nga xamante ni dafay sàmm alalu askan wi, xamal ni kooku bu la waxee ni la alalu askan wi moo ko tax a jóg, mën nga ci tey xel. Loolu nag li tax ma wax ko, dama ciy woote ngir dal ak jàmm ak salaam juddu ci lii nga xamante ni moom la ñu nekk. Waaye nag woote jàmm, woote salaam ak woote dal du tax état bi am na rôle boo xamante ni daf ko war a jouer. Rôle boobu nag du ko bàyyi ba mukk, ndaxte dafa am loo xamante ni dafa tegu ci suñu loos, te tant que état wu Sénégal nekk république, dañuy nekk ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ndigalu président de la république, son excellence Macky Sall, ak ci kàddoom ñu koy waxee. Su fekkente ni ñoo ngi fii de, lépp loo xamante ni war nañu ci taxawaay dinañ ko def. Naam, ay rëq-rëq mën na am ci nit ñi ni ñu gisee wala ni ñu doxalee seen diggante ak yoon, waaye loolu bis bu juddoo, suñu warugar mooy taxaw ci ba lépp delluwaat ci jàmm, lépp àndaat ak ñépp àndaat ak seen sago. Du tee nag ñi nga xamante ni def nañ tooñ yoon, ala kulli xaal daañu leen topp, ndax àdduna noonu la doxee. Am na loo xamante ni boo bëggee nasaxal suñu banqaasu réew, wax naa ko léegi ci tubaab, acte terroriste gis nañ ko fi, yàq alalu jàmbur gis nañ ko fi, tooñ ci wàllu waxin, wala sax jël ngànnaay nga xamante ni réew mi, état bi moom moo am monopole bi, moom rek moo ko war a utiliser, gis nañ ñu ko yor di ci doxantoo. Loolu yépp nag moom dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Bala may daaneel, damay wax ni baamtuwaat ko, ndaxte lu tiis la, lu metti la. Am na ñu ñàkk seen bakken. Ñooñu ñàkk seen bakken, ñu ngi leen di masawwaat, di ñaan suñu Borom xaare leen àjjana. Am na lu fi xewoon fan yii ci ginnaaw, muy état de catastrophe sanitaire. Monsieur le président de la république décrété ko. Li xew ci àdduna tey du suñu réew rek la xew. Ku ne mën nga ci am sa xalaat, mais yéen a ngi jàpp télé yi, yéen a ngi jàpp rajo yi. Suñu mbokk sénégalais yu bëri ak ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal àdduna bi ñàkk ci seen bakken. Am ñoo xamante ni feebar dikkal na leen ci ba ñu ngi ci lalu hôpital yi tey. Am ñoo xamante ni donte tooguñu ci lalu hôpital yi, ñu ngi tëdd ci seen kër yi ngir bañ a wàll feebar boobu. État de catastrophe boobu bi ko président de la république décrété, ma jël ñaari arrêté yoo xam ne dañu tere lépp luy mbooloo ak dajaloo. Teewul am na ñoo xamante ni ñi ngi nas ay pexe ngir nasaxal banqaasu réew mi, ñi ngi nas ay pexe ngir fu ñu dajaloo ngir yàq. Te loolu de, képp ku bàyyi xel ni ñàkk nga koo xamante ni jege na la, muy sa am di jàmm, muy koo xamante ni sax sa mbokk mbokk la, dina am loo xamante ni lu naqari, lu tiis war nga ko yëg ci sa xol. Waaye di dajaloo ci contexte boo xamante ni feebar bi mën nay lawante, loolu bokkul ak sax esprit de responsabilité. Waaye nag ndokk Yàlla xamante ni fan yii weesu yaakaar juddu na, monsieur le président de la république indi fi ay vaccin, nit ñi gis plateforme yi dem inscrire ci ba campagne de vaccination bi jeex. Xam nañ ni li xew diggante daaw ak ren metti na, kooku moom kenn du ko naatable. Metti na ci bitim réew ña fay dëkk, waaye metti na ñun ñii nekk ci réew mi ni ñuy dundee, ndaxte 9 waxtu ñu ni la da ngay dellu sa kër. Am ñoo xamante ni ci seen liggéey daanaka 9 waxtu lay tàmbali. Am ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee Su ëllëgee ci la ñuy war a lijjanti li nga xamante ni moom la ñuy suturloo. Lu metti la, waaye comme li Olof di wax, bala nga ni naam nekk fa. Te wér-gi-yaram ak jàmm loo ko tëkkaleel dafa fekk ni boobu jàmm da nga am leneen moo tax ngay tëkkale wér-gi-yaram ak jàmm, waaye lépp lu mu munti doon, wér-gu-yaram ak jàmm moo ci jiitu. Ba tax na métit boobu dañu leen di dellu di leen ci massaw. Am na campagne de vaccination bu tàmbali, président de la République lancé ko fan yii di ñëw. Ngir yaakaar googu juddu ci campagne de vaccination bi, am na ay xibaar yoo xamante ni dina jóge ci gouvernement bi, ñu jàllale ko, jottali ko askan wi yépp, ngir gën a oyofal ni nga xamante ni mooy nekkin wi ak dundin wi. Lii daal moo doon, mbokk yi, kaddu yi nga xamante ni bëggoon naa leen ko jottali. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci Sénégal jàmm. Wasalaam. Sénégal jàmm.